Seetu gox-goxaat yi tey jëlee Ziguinchor la ñuy dem waxtaanee ci port de commerce bi nekk foofu noonu. Port de commerce bu Ziguinchor nag, bu ngeen ko déggee, daanaka moom mooy port képp bi nekk Sénégal bi nga xamante ni fa la ñuy jëlee ndaamaraas di ko yóbbu biti réew. Booy xool sax, diggante 50 000 ba 80 000 tonnes ci ndaamaraas ci àdduna bi lañ koy wasaare. Waaye li ñu gis rek mooy ginnaaw campagne anacarde boobule bu jeexee, dafay mel ni daanaka port bi amatul benn yëngu-yëngu. Ña fa nekk di ko naqarlu bu baax a baax nag, bëgg état bu Sénégal, rawatina kilifa yi ñu dénk wàllum koom gi, di ci def ay jéego ba ñu fexe ba port de commerce bu Ziguinchor boobule nekk lu am solo ci sous-région bi. Dañuy dem ca Ziguinchor ànd ci ak Boubacar Diassi.
Port de commerce bu Ziguinchor bokk na ci bunt yi gën a ràññeeku ngir dugg ci diiwaan bët saalum réew mi. Ñoo ngi koy tabax ca rive gauche ci dex bu ñu duppee Casamance, te fi mu nekk soriwul pont Émile Badiane bu Ziguinchor. Nguur gi ak opérateur économique yi nekk ci diiwaan bu Casamance, rawatina ñuy yëngu ci filière ndaamaraas gi, jàpp ni kenn dootul exporté ndaamaraas gi, maanaam jëlee ko Sénégal yóbbu ko bitim réew te jaarul ci port de commerce bu Ziguinchor. Ba tax na ren gi ñoo ngi koy xayma ci 80 000 tonnes li acteurs yi jote exporté ci ndaamaraas malgré crise bu Covid 19. Waaye li ci xaw a métit lu mooy saa su campagne ndaamaraas bi jeexee, daanaka port de commerce bu Ziguinchor dafay mel ni amatul ci carte transport maritime bu Sénégal.
Et en 2018 dañu xeexoon pour ñu ne port bi mënul nekk fii parce que état bi investir na xaalis bu bëri. Ñun ñi liggéey ci ndaamaraas bi war nañ def jéego exporter pour que kaju bi mu jëriñoo commune Ziguinchor ak Casamance, mooy bañ a ko yóbbu ci beneen réew, exporter ko foofu, parce que bu ñu demee ay réunion yeneen réew, dañu ne yéen amu leen ndaamaraas, fekk ñun am nañ ndaamaraas, parce que dañu ko doon yóbbu feneen, foofu la ñu ko doon exporter. Ñu xeex 2018 ba Yàlla jàppale ñu ba tey. Mais vraiment dañu découragé, pour wax la dëgg rek, parce que lu ñu doon xaar gestion port bi, fekk ñu ko woon foofu.
Pourtant position bu diiwaan bu Ziguinchor am ci Sénégal, rawatina ci sous-région bu Afrique sowu jant, war naa tax port de commerce bu Ziguinchor mu bokk ci yi gën a mag ci sous-région bi. Mënoon na sax doon ñaareelu poumon économique bu Sénégal.
Gerte baa ngi fi, war na fi jaar. Mango baa ngi fi, war na fi jaar. Ay madd, ay yeneen. Donc agropole bi, attraction port bi war na ci def liggéey bu am solo loo xamee agropole sud mun na dox.
Manque de volonté moo ci nekk ci port bi ci mën ko équiper, parce que waxuñ nañu équiper ko ba mu mel ni portu Dakar, mais nag au moins mu am gëdd port commercial buñ ko tuddee. Te tey port bi war na mën a capter luy marchandise jóge bitim réew war a ñëw fii, wala ñëw Guinée Bissau, wala Sierra Leone, wala Guinée Conakry, wala Mali. Am nañ possibilité boobu, port bi ci boppam mën na ko.
Ñii comme am nañu système gaynde, Gambien yi, Guinée Conakry, Mali, Guinée Bissau yëpp mun nañu indi seen marchandise bi ci port bi, parce que diggante Ziguinchor ak Tambacounda goudron bi mu ngi normal. Su fekkee léegi yoon CEDEAO bi, Guinée Bissau bi pare na ak Gambie, yoon bi aussi dina nekk normal. Donc day xool ne Ziguinchor indi marchandise foofu, dédouaner ko ou bien transiter ko moo gën a yomb ngay yóbbu ko, jël ko Dakar yóbbu ko Bamako. Fii moo gën a jege Bamako ko Dakar. Donc loolu Conakry fii moo gën a jege. Le lumo de Diaobé mooy lumo bu gën a mag Sénégal, fii la gën a jege. Donc loolu nit ñi dañuy jóg depuis Burkina, depuis Côte d'Ivoire, ñu ñëw ci lumo Diaobé. Mais soo indi marchandise lumo Diaobé nga bëgg a ko yóbbu Europe, mën nga ko jaarale port Ziguinchor. Ñun loolu mooy suñu gis-gis.
Port bi nga xamante ni chambre de commerce bu Ziguinchor moo ko yor, te ñëpp xam ni chambre de commerce bokk na ci ay banxaasu nguur gi. Ñun ñi sol nañu suñu dàll wuti chambre de commerce ngir man waxloo kilifa yu fa nekk. Waaye nee nañu su doon seen sago duñu ci waxagum. Waaye opérateur économique yi ñoom joxe nañu seen xalaat ci lu ni mel.
Dragage bi ñuy wax ni, j'en doute ndax dragué nañ port bi ou dragué wuñ ko, parce que tirant d'eau bi ci boppam permettre ñuy indi fi ay ponkali bateau yoo xam ne dinañ mën a jël ay 10 000 tonnes. Donc ça, c'est un problème à régler d'abord, vérifier effectivement est-ce que ce port a été dragué et jusqu'à quelle hauteur. C'est ça le problème. Su ko defee, ñun aussi waa chambre de commerce ñoo war na am benn politique, aller voir les autres opérateurs économiques yi nekk au Mali, nekk Guinée-Bissau, nekk Conakry, nekk Sierra Leone ak Gambie même, Ñu mën leen a capter, ñu ñëw di def seen exportation à partir d'ici wala ñuy def seen importation à partir de Ziguinchor, et c'est possible.
Nga xam ni day permettre Casamance automatiquement port bi day dundalaat dëkk bi, day relancer waat activité économique yëpp yu ne ci dëkk bi, parce que bu Maliens yi commencé jaar fii Ziguinchor ak Sierra Leone du fi jaar, dañuy jaar nii ba Tambacounda, maanaam bu boobaa day doon corridor Ziguinchor ba Tamba, day doon activité économique. Te gis nga ñu ngi wax chaque jour Maliens yi yoonu Ndakaaru beeg Mbour beeg Kaolack, saturation bi. État bi, il est temps mu am benn genre alternative, tourner ko, def fi investissement lourd, parce que mooy mën a permettre port bi dekkiwaat, dundaat, parce que def nañ ci yenn moyens mais dafa des ba léegi.
Ñu jàpp ni suñu moytuwul xar kanam bii la port de commerce bu Ziguinchor nar a wone fii léegi prochaine campagne anacarde joojule campagne nar a tàmbali booru avril 2022.
Merci beaucoup Boubacar Diassi ci document bu am solo boobule jagleel ko port de commerce bu Ziguinchor ak Ndaama Ras bi. Ni ñu ko gisee moo ne Casamance am na yeneen mbir yoo xamante ne am na fa en dehors de l'anacarde yoo xam ne mën nañ ko développer ba port bi di mën a di sukkandiku wala bokk di développer wu tout le temps. Ni ñu leen ko doon waxee sànq, suñu gan ñëw na, dañuy dem ci jingle bi dellu si waat. Gan gi Tange Tandian la.